Allo, asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maa ngi lay ziar, père, tonton.
Ziar yàlla saxal la fi, yàggal leen fi si doole Seydina Mohamed, waaw.
Amin. Kookoy petit la petit. Combat baa ngi noonu, Pape Ahmed Lo ak Ahmed Lac Rose. Ahmed Lo, gis nga ko, moo jël avertissement noonu, doomu Modou Lo ja bëre na fa saison daaw, le 14 juin la fi mujjee woon daan jël bu rëy, waaye tey dañ ko jox ndaanaan ki freiné woon, ki freiné woon Liss Ndiago lañ ko booleel, muy Ahmed Lac Rose njool la. E Ahmed Lac Rose ak Ahmed Lo, Petit Lo ña ngay leewaatoo. Petit Lo mi ngi noonu, mooy seere lapp taake bi, le fils de Modou Lo, fils de Ibou Diouf, Rock Énergie la jóge. Ahmed Lo, doomu Bawal ji, doomu Réfane. Xoola Ahmed day ñëw de, jël nañ ko, rëpp na, rëpp na, def quatre appuis, def nga quatre appuis, def na quatre appuis de, def na quatre appuis, def na quatre appuis, waaw, def na quatre appuis, def na quatre appuis, teeyul. Beneen combat ngi noonu, Youssouf Fall ci diggi géew bi, nay neex day gaaw, noonu laa ko bëggee. Soirée wàll rek amul. Seri Diop de mu yëngal nañu. Arbitre sifflé na. Zilo Tibles. Waa Zilo fu mu jógee?
Ay lépp a lépp, lépp a lépp.
Lépp a lépp yu Leewtoo. Teera ngoog Babacar. Am na Moustapha bu am na Moustapha bu daam seen dañoo daan mbërëm, waaye Tibles bërel sama mbokk la, Kër Masar la dëkk.
Xam Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay ziar, père. Père day nappe.
Lamine, yow doo nitu dara.
Sama waay nga de.
Loolu kenn waxatu ko.
Ci loo nekk?
Sant yàlla.
Ana Modou, lu mu def INSEP?
Kan moo la wax moo dafa def INSEP?
Journal yi xëy bind ko.
Waaye dañuy wax lu leen neex rek. Modou voyage boppam la nekk.
Non, bàyyi si caaxaan yi.
Modou ci voyage boppam la nekk, bàyyi leen loolu.
Pape, kii moo duggoon ci géew bi keroog, dañoo jekku rakam mu dugg ci géew bi. Ama Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Lamine sama xarit, siyaar naa la bu baax waay.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lan moo war a keroog ñu jekku sa rak nga dugg ci géew bi?
C'est que maanaam chaque jour wax naa ko sànq, man duñ jekku booy bi may daw dugg si biir. Dafa bëri 18 combats, musuma dugg si géew. Ba may dem, arbitre soufflé na, te ba may dem si moom am na lu ma dem jëli si moom, pas may dugg si géew bi. Ndax maa ngi dégg rumeur di gars yi di wax rek, mais dama leen bàyyi ñuy wax. Man yaakaar naa ku ma xam Ama Dia du yàq làmb. Lu ne def naa ko si làmb nag, tur bu ne am naa ko si làmb, kon du ma yàq làmb bay daw dugg si géew bi.
Tapha Mbeur nee na dafa am loo ko jam bi nga duggee ci géew bi.
Tapha Mbeur li mu wax nii benn yoon la si mos a wax Ama Dia ama jam, déggoo mu koy wax. Pourtant ay nit dama wax ni bu ko topp, mais dama ko doon porte plainte ndax jam day am preuve. Mais su taxee ne dama kaa jam devant le public, muy dama kaa jam te jam moo ko non, ay nit ñoo ne ma bu si tontu, mais wallahi azim dama ko naroon porte plainte. Tapha Mbeur sama rakk la, na gëm ni sama rakk la, sama ñaari rakk dem bëre kay may na ko ndam, mais bu mu taxaw mukk mu ne dama kaa jam, loolu rafetul. Wax ji mu wax dafa ñaaw, te képp ko xam Ama Dia du violence. Mais li mu wax ni ay nit ñoo ma topp ne ma bàyyil, mais dama ko naroon porte plainte.
Combat bi xanaa dafa diisoon ci yow keroog.
Combat bi nekkul combat bu ñuy ñàkk. Dama ko waxoon si open press ba, barki yonent bi du ñu daan, te suñu bëre woon sans combat du ñu daan, barki alxuraan.
Booy fan la jëm?
Teg.
Fan la jëm léegi?
Wuli deux na jël booy bi.
Borom Bawol.
Barki yonent bi moom laa soxla, Wuli deux kese laa soxla, soxla ma keneen ku di Wuli deux.
Loolu la Ama Dia wax, magu Alioune Seye Junior la. Jam, maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay fay.
Borom le 8 mars.
Waaw, borom le 8 mars, sargal jigéen.
Sargal jigéen, kooku tudde xanaa ay drapeau jigéen kese.
Jigéen ñi ne ci réew mi yëpp. Ndax naan ñun ñooy borom le 8 mars, man ak yow. Ndax le 8 mars sunu bés la. Yow Jam Production nga bokk. Waaw, ndax nekk nga koo xam ne bi nga ñëwee ci làmb tey yaa ngi yokk làmb. Koy doxal làmb nga te da nga am cër ci làmb ji. Te cër bi nga am ci làmb ji damaa bëgg ñu jox la ko ba sa ba mu mat sëkk. Kilifa nga ci réew mi. Kilifa nga ci làmb ji. Sama nit nga, sama xarit nga.
Franc la Bébé Saloum, dañuy wax le 8 mars rek, mais waxaguñ combat bi. Franc Bébé Saloum, régularisé nga ko au niveau du CNG.
Franc Bébé Saloum régularisé naa ko CNG pour le 8 mars, validé nañ ko. Incha Allahu rabbi, wulli ak liiru jaan daf fay leer.
Retour.
Liiroo ngi nii, bu la neexee laaj ko, retour bi sotti na.
Nama Sall ba may ak Medoune, loolu foog ma laaj ko ko. Jubóo nga ak moom?
Jubóo nañu, wulli jubóo nañu, waaye nag ñu ngi koy jaare, dafa am dëj. Waa juróom boobu wàññeeku, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Suuf sedd ci kawam, fas yéene nañu ànd ak Lutte TV ak ñëpp ñu dem jaale ji ko. Gambie tamit maa ngi fay waaj lu doy waar loo xam ne xam nga man xam naa man ak yow ci war a ànd.
Maa ma teg sama baaram foofu rek.
Tegal sa baaraam foofu ñu dem te ñëw. Di nuyu waa Gambie yëpp nag.
Gambie ñoo ko moom.
Maa ngi yow di nuyu président Adama Barrow, di nuyu sama staff ñoom Gils, ñoom Paate, di nuyu sama papa Ndiol Dieng borom BMG, Khadija Sow borom White House ak waa Gambie yëpp. Lamine, jaajëf.
Ñaari mbëri ñi ngi leewaatoo, yeneen ñaari mbëri ci géew.
Ba léegi dara amagul. Ndeysaan, Aliou Mané ngi noonu ak Caatu Congaan, ñu ngi noonu si digg géew di lewtoo, mais lewtoo bi xaw na gaaw, mais ñoom ñaar xanaa la ma war na mën a jeexee tey. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo si digg. Gis Aliou Mané, Caatu Congaan doon na beneen gauche léegi. Aliou Mané maytul kuy balaa ngay kawoo, mais Aliou Mané bëgg appel si kaw dem suuf, gis nga lu muy def, waaw. Mais Thiatou Congaan may ko bu ñëwee mu door mu génn. Thiatou Congaan mi ngi suul tànk bi. Ndeysaan, gis ngeen loolu. Aliou Mané, Thiatou Congaan. Aliou Mané, Thiatou Congaan. Cey Baye Balla.
Tuddee drapeau.
Papa Ndiaye dézumel, Papa Ndiaye dézumel.
Dafa dégg ne dañ maa tuddee drapeau, mi ne ma bàyyi baa la dama lay sañseel avant.
Papa Ndiaye Lamine nee na nga dézoomé.
Barki maam Taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick bi, mais yaat ma namm naa la lool.
mu yaatu.
Waaw. Ipo nga ay nee na ay ca. Waaw, mi ngi noonu, ñoom ñaar ngi jàppante. Aliou Mané fu mu jàpp baaxul ndax ngeebal day tas. Arbitre mi ngi waaj sifflé. Waaw, arbitre bi sifflé waat na ñoom ñaar.
Attention, gis Aliou Mané mi ngi accéléré combat bi. Attention, attention, coup. Aliou Mané nee na ko bëreel. Doon na ko ay coup yu dal. Aliou Mané mi ngi doon di ko gët di ko dóor. Oh, xapal bët yi. Xam naa coup yi ñoo dal. Waaye lamb noonu, lamb foofu góor la. Ku jekk sa moom rek def ko ni nga ko war a def. Moment bi la lamb di métti, da ngay foncer def lu ne. Lamb ji du jeex. Wala da ngay sonn sa biir yi di tëb. Oh, waaye que le meilleur gagne. Lamb mel noonu. Arbitre sifflé waat na. Ay yàgg yi ni mu mel.
Mënuñoo bëre.
Aliou, waaw, wax ju rëy te duñu bëre bëre bu rëy. Face à face ñuy ŋàppee ko te duñ ko def. Aliou Mané mi ngi koy door ay gauche. Attention, Aliou Mané, Aliou Mané door na bëgg favoriser. Jàpp na tànk bi Aliou Mané. Oho. Jàpp tànk bàyyiwaat. Ah, mais Idi, lii loo si wax?
Dañoo desee mën a jël tànk nag. War nañ di xool ci Mamady Ndiaye ni muy jëlee tànk. Waaw, war nañ xool ci Mamady Ndiaye ni muy jëlee tànk.
Dëgg la.
Parce que Yàlla ni ñuy jëlee baaxut. Baaxul yet ma.
Dëgg la Idi, parce que boo jëlee tànk war nga mën a liggéey, te ku jël tànk da nga war a gaaw, mais jël tànk rek mel ni waaw. Waa gis nga da koo patt mu daanu.
Rocceeku da ko doon Aliou Mané da ko doon patt sax Caatu Jokaan rocci loo tànkam bàyyi ko fa. Oh, Caatu Jokaan kenn du moom. Seetal ma li xale la.
5000 ci loo ne.
Waaw, siyaar na la baay. Siyaar.
Naka yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax a baax.
Wàññi woon naa ci 100 francs de mu nekk 4900.
Waaw, 4900, non, yow yaa ko def 5100.
Waaw, dama koo yokk, dama koo mujjee yokk.
Waaw, da nga mujjee yokk. Gars yi ba ma simee ko nan foog ni 4900 la, mais ba ma bëree xam nan.
Bëre bu tar sax.
Non, xam nan man maay kan léegi.
Nga war a bëre waat.
Mais adversaire nan ma jël.
Ko bëgg?
Pam Ndoye.
Bu Faas.
Pam Ndoye bu Faas.
Kon ku rayante rek.
Jackson laa bëgg a bëreel, mais foog ma bëre Pam Ndoye ba pare. Yaa ma gën a xam. Instant man du ma am lu yomb, yow xam nga du ma am lu yomb. Gars yi nan ñëw ñu bëre.
Nan dégg.
Waaw, yow yaa ma gën a xam, mais siyaar na la nag, kontaan na si yow trop. Billaay walaay. Bëggee.
Géew bi Papa Ndiaye. Programme ba daa wat ci stade bi. Waram ngeen bu xeexum xonk bi moo tudd Assane Bébé Fass. Adversaire bi laa xamul turam. Programme bee wadd. Assane contre X. Daw na jël ko. Laa ilaha illallah. Mu ngi koy ñamal ci suuf. Mu ngi koy ñamal. Ña ngay ñamalante. Da koy jaay doole wala lan? Doole la ko bëgg a jaay. Rofoo nañ ñaari mbëri. Ñaari mbëri. Rofoo nañ. Nga ne naka mu lépp jàmm. Nice.
Yaa ngi am jàmm. Maa ngi lay bëggee.
Jaajëf waay.
Maa ngi gërëm ñëpp ak Baydi Sey ñoom.
Ñaari mbëri. Ah ah ah, mbot wala lan? Mbot. War na ko ndombo. Mbaa du ko gaañ. Dana ko gaañ tëddal. War na ko ndombo. Mbaa du ci génn wala da ci génn. War na ko ndombo. Gaa yi laa génn na ci. Papam Ndiaye ba saa gis nii. Ay waay, kii sàggan na di. Laay mot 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 mot. Laa ilaaha illallaah. Waay kii moo sàggan. Stade ba jóg nañ. Papa Ndiaye, stade ba jóg nañ. Xoolal ma lii. Bu ñu jóg duñ ko tey. Kenn mës a gis nii. Laa ilaaha illallah. Waay yow yaa sàggan. Laa ilaaha illallah. Bébé Fass dañ ko wër ndombo mu rëcc. Sa combat ak Wuli dégg naa taxaw na.
Soo ma waxee jox
Ma xool jox ma. Combat Wuli Lirou Diane taxaw na.
Liiru avance. Jox nañ la avance.
Maa ko fekke de.
Ah.
Maa ko fekke.
Ama Dia nee na moo ko fekkee. Ama Dia ngi Da wax nga Ama Dia.
Bàyyi waay. Waxuma.
Lu tax?
Lu tax nga ma jot naa avance da nga ko gis.
Ama Dia nee na moo ko.
Fenn waxul dëgg rek.
Gis naa la wala gisuma la? Gis naa la wala gisuma la? Ba ngay ànd ak moom wiiri si ginnaaw oto yi.
Waaw, boobu Sorano laa yoroon.
Ma ngi koy dajale, da koy daan wala. Gàcce ngalaama. Mag la bëre, mag lay bëre de Pap kii. Aka yàgg bëre. Yàgg bëre la def. Daa bokk ci gone Ousa Sow yi. Eh, door na ko di. Waa kii li mu def nii ah.
Pape Guy gi Bébé Fass. Eh, Pape Guy gi Bébé Fass am koy door. Eh, daan na ko, door na ko ba mu daanu, door na ko ba mu daanu. Pape Guy gi waay, Pape Guy gi, arbitre doo bàyyi waay, arbitre lii jeex na waay, wala lii jeexul, arbitre lii jeex na de. Pape Guy gi bëggatul, Pape Guy gi bëggatul de, Pape Guy gi bëggatul de, Pape Guy gi bëggatul. Yàgg maar acca waay, yëkkati nañ loxoom, away daan na ko, door na ko bañ ba dañ mu daan ko waay, door ba bañ ba dañ Bébé Fass.
Non teel rek garaawul ci loo ne.
Eh Lamine, maa ngi nii.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi jàmm.
Looy ree?
Bëgg combat.
Ko bëgg a bëreel?
Forza laa bëgg a bëreel.
Wala kan?
Wala Ama Neex wala Moussa Ndoye.
Doo bàyyi Forza.
Forza dafay yàgg te day ana
Dégg nga lim la waxoon.
Day ana blanche dem.
Dégg nga lim la waxoon.
Gis naa ko fan sax muy am ñu muy poussé.
Nan lay poussé?
Gis naa ay boy yu muy poussé rek, gis naa ko.
Serigne Ndiaye de.
Mais day góorgóor noonu la booy poussé wut barrage day baax ci mbër. Mais bala nga war am barrage da ngay barrage sa bopp ba pare.
Doo bàyyi Forza.
Dama ne bala ngay barrage sa bopp da ngay ba ngay barrage da ngay barrage sa bopp ba pare.
Maa du la fekk mbeddu Ndiaga Mbaye, xaw ma ko ñu Ndiaga.
Non, dañoo war a bëre. Amateur ba koy coow te dañoo war a bëre. Man ñi ma war a bëre laa limal, am ñoo xam ne war naa leen may chance su staff bi nangoo may leen chance.
Ñoo war a bëreel Forza.
Moussa Ndoye, ama neex, ñoo nekk laa war a bëreel.
Moussa Ndoye kay du bëre ak yow.
Ah.
Moussa Ndoye dana bëre ak yow.
Moussa Ndoye xanaa fekk jël bi ñu ko daan bëgg dem fi fekk.
Combat Quench loo ci wax?
Coen sax man du ma wax ci moom nag.
Léegi ma lim say adversaire.
Xam nga Coen sax du ma wax ci moom. Dégg naa ko mu ne du wax ci man. Moom mën naa bëre ba bàyyi ba du ma bëre ak moom.
Doomu dàngu borom koose bi.
Non, dangu moom sans dara quoi, du ma wax ci moom lu ñaaw ndax mosuma dégg mu wax ci man lu ñaaw. Mais dafa am ñoo xam ne bu stade bi nangoo naa bëre ak ñoom.
Est-ce que dama ñëw ñu waxtaan fële ñu yaatal?
Waaw, na ñëwal ñu yaatal.
Jaajëf, bëgg naa.
Am na lu ma denc.
Ama Baldé Modou Lô taxaw. Ma ne gars yi wax na ma sa diggante Boy Niang, ma ne leen waaw.
Tey samedi 11 janvier 2019, astafurlah, 2020, 2019 bàyyeegu ma ba léegi. Tey la samedi 11 janvier 2020. Fallou Ndiaye moo ñu fi woo fii ci stade Iba Mar Diop. Grand combat baa ngi nii, arbitre baa ngi jox avertissement Bébé Bismi. Am nga benn avertissement. Ada Fass, pare nga, pare nga, pare nga, pare nga. Ada Fass mu ne waaw. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Bu leen ko fàtte, 11 janvier 2020. Fatma Dia, tey la sa anniversaire, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg koo féete, nga dund 120 ans sans ordonnance. Yàlla defal la jàmm, defal ko sa njaboot. Bébé Bismi, Ada Fass, ñu ngi koy leewaatoo.
Bébé Bismi, Ada Fass, ñu ngay lewaatoo. Coow li, coow li bindu teen la gaaye ko wax. Waaw, lambu walu teen la, ku ñëw ca pind ba nga yem. Coow li, coow li, arbitre yi génn seen diggante. Bébé Bismi, Ada Fass fas yéene jëflante. Cheikh Super Jamono la mujjee bëreel moom Bébé Bismi, daan ko ci arène nationale ba le 27 juillet 2018 la woon, 2019. Ada Fass, Onde le Fou moo ko mujjee daan fii. Fallou Ndiaye ko tëggoon, ñoom ñaar ñëpp Fallou Ndiaye leen mujjee tëgg. Daw na songo, mu tëru ko, noonu lay bëre. Ada ak Bébé Bismi ña ngay bëre, dañuy mbapat, ay bëre kat lañ. Ma ngay jéem a suli wax wa door songo, xoolal ma lii, door eh kal. Ay bëre kat lañ, ay bëre kat lañ, Babacar, ay bëre kat lañ. Ña ngay mbapat.
Ñu nga ca ñoom.
Ay mbapat kat lañ.
Ay mbapatkat lañu, waaw.
Xoolal ma kal.
Ada fekk naa ko Sowal muy mbapat.
Man.
Sowal.
Ada Fass.
Waaw.
Bëre na bu yàggul fële ci adresse.
Kon jeex na.
Ngaan daan na fi ngaan bu yàgg.
Wax nga dëgg eh.
Door nañ.
Loolu baaxul de.
Boobu baaxul.
Ay uppercut.
Baaxul.
Mu ngi koy sëkkatal.
Foo jëm? Ada jëlaat song.
Ko mu bañ. Tànk bi la bëgg a jël.
Avantage bi Bébé Bismi di am mooy rallonge.
Relance bi daa njool, waaw. Jël na tànk ba.
Jël na ko, mu bañ.
Laa ilaha illallah.
Ñi ngi bëre bëre bu sew. Daan na ko. Laa ilaha illallah. Way kii jinne la.
Jël ba rëy.
Kii lu muy def?
Jël ba rëy.
Kii lu muy def?
Jël bu rëy.
Jinne la waay.
Waay jinne.
Kii jinne la waay.
Ada Fass.
Waay, laa ilaha illallah. Waay, kii lu muy def nii? Defatina affaire di. Kii defatina affaire di. Waa booy bi luñ ko tee. Waa booy bi defatina affaire di.
Fass.